Ak moo kilifa yëpp yàggal nu ci seen ginnaaw, ñu ànd ak ñoom ànd yu gën a rafet. Waxtaanu tey wii ay kàddu la yu bàyyi ko ci kilifa gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafizahu llahu wa raahu, ñu di ko jot li mbooloo mi, mu aju ci li xew ci jamono, muy wéradi gi nga xam ne xel yépp ci la nekk, mu daj àdduna ba Yàlla dogal mu dugg Sénégal, mu am ay taxawaay yoo xam ne warees na ko cee taxaw. Moo waral sëñ bi joxe ndigal ci ñu jot li kàddu yi. Kon kàddu yi sëriñ bi la ñu koy jot li kem kàttan. Ñu bëgg ko tënk nag ci ñeenti tomb. Bi ci jëkk mooy sëriñ bi nee na mi ngi jox ndigal mbooloo mépp ci lii nga xam ne moo xew mu wéradi gi, tegtal ak ndigal ak dénkaane laabire yi nga xam ne ñiy saytu wér-gi-yaram ñi ngi ko ci joxe. Nee na mi ngi digal ñëpp ñu topp laabire yooyu ak ndénkaan yooyu ngir mën a aaru, ngir mën a fegu. Te loolu ñoom ñu ngi koy tënk rek ci ñu wàññi jaxasoo yi nga xam ne yépp yu mënta ñàkk la ñu wàññi ko. Te itam fonk set bu baax a baax, fonk set bu baax, rawatina saa yoo xamee ne nit ñi ñi ngi jëm ci mbooloo baa ñu jóge ca, bépp matuwaay boo xam ne dana tax nit ki mën a fegu, ñu jàpp jël matuwaay boobee. Ci loolu daayiratu Muqaddamatul Xidma jotoon na ndigal ci sëriñ bi ñu waajal ay jumtukaay yoo xam ne ay fegukaay la, yoo xam ne ñi ñëw ñëpp ci barab bi ñu ngi leen digal ñu jëfandikoo ko ni ñu koy santaane. Loolu lépp it dugg ci biir fegu gi. Kon ñu fonk cet gi bu baax, fonk itam wattandiku bu baax ak waggar ci fegu ak moytu bu baax a baax, ndax loolu moo dëppoog li lislaam santaane ci nit ki di jël ay matuwaayam, di jaar ci sabab yi nga xam ne sunu boroom daana ca lëkkale ay dogalam. Sunu boroom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci benn xadis ne laa adwa wala tiyarata wala hammata wala safara wa firra minal majzumi kama tafirru minal asad. Kon ci biir xadis bi digle na ci ne képp koo xam dafa yor jàngoro ji wàlle, nañu moytandiku di jaxasoog moom, di ko wattandiku bu baax a baax a baax. Am na beneen tomb bu aj ci xadis boo xam ne dañ ñëw ci tomb bii di ñëw. Kon daal mi ngi jox ndigal ñëpp rek ci ñu dëppoog laabiire ak ndigal yi nga xam ne ñiy saytu wér-gu-yaram ñu ngi koy digle ci jàngoro ji, ngir mu bañ a law, ngir mu bañ a tasaaroo, ngir fegu ak wattandiku ak jëfandikoo sabab yi nga xam ne lislaam dafa santaane ñu jëfandikoo ko. Te loolu itam la sëriñ bu mag bi santaane. Waxoon na ne wala in takun multafitan bi zi, in yakun multafitan bi zi faqad ta'ayna al jamu lada man qad naqat wa huwa faraaxul qalbi minha littikaal maa mubasharatiha bil imtisaal li annahu amara bil firaari min sababi alhalaaki wa diraari ibaadahu li sababi salaama fajtanibanna mujibal malaama wa huwa firaarun ya axi min qadari rabbil wara li mislihi bil xasari. Sëriñ bi nee na nit ki dafa war a boole wakiirlu ak sabablu. Mu ne suñ boroom digal na jaam ñi ñuy daw bépp sabab, lépp loo xam ne lor bu ñu ko defee lor mën nañu caa fekk ak alkande, ñuy daw loola jëm ci lu leen di tax a mucc ak lu leen di tax a aaru. Mu ne nag fegu googu, daw googu ngay daw li lay lor di jëm ca la lay musal, boo ko defee yaa ngi daw dogalub Yàlla jëm ci beneen dogal. Ndax boo jonjoo woon nag la lay lor, boo loroo dogalub Yàlla la, waaye soo moytoo bu mucc, mucc gi dogalub Yàlla la. Kon suñu borom digle na nit ki di wattandiku lépp loo xam ne lu ko mën a lor la mu di ko wattandiku. Kon sëriñ baa ngi joxe ndigal ci googu wet bu baax a baax. Tomb ñaareel bi